Dooree ko ak li nga xam ne nag moom mooy Mame Boye Diao ak ki nga xam ne mooy Mamadou Guèye, Guèye Ndioro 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 Guèye. Ñoom daal nee nañu gannaaw génn ko Ismaïla Madior Fall, Assane, daf mel ni daal am na ab dossier bu commencé feeñ ci ñoom. Nee nañu daal suuf sa nekk fële ci Géejawaay, dañ doon saax saaxee di dagg di joxe ko di fi yëf. Moo tax ñoom ñaar ñii daal nekkoon nañ fi ci jamonoy Macky Sall it fële ci impôt et domaine. Waaw.
Waaw, am na solo son bu Mamadou Gueye moom mosoo ko fee indee si wàllum suuf si port, xuma lu ñu ko doon tabaxloo wala bokkut ak moom.
Nii.
Waaw, ñu ko doon tabaxloo.
Tabax kon fàtte naa.
Waaw, port yaakaar naa jamono yële indi nga ko fa, xuma lu mu jëloon ba am financement bi tabaxu ko, bi ko gars yi ñëwee ni ko kirti Waaw, problème mu
moom. Terrain yi ñu doon ay terrain la ñu waxoon de. ay terrain, ay terrain. Waaw, ay terrain yi mu jëloon mayoon ko boppam, jaayoon ko boppam ci Assane.
Waaw, Mamadou léegi la mayoon boppam da ko delloo.
Assane, yow ñëwal ci Géejawaay, tey Géejawaay lañ nekk.
Waaw, ñu Géejawaay, wax nga dëgg de.
Loolu port xam nga yëpp xeetu joxoñ.
Waaw, Mamadou kat moom wax dëgg Yàlla dañuy jàmbaar nii nag. Son bu dee Mamadou Gueye moom gars yi teel nañoo jublu woon ci ay mbiram, mais bu dee Mame Boye Diao moom, bu dul lii sax maam tekkaaral gee xawoon a jaaxal nit ñi.
Lu tax gaa ñi ni tekk?
Waaw, lu tax gaa yi ni tekk moo taxoon ci wàllum politique liñ doon waxtaane fii démb, am na si loo xam ne baaxul ci gouvernement bi.
Mooy?
Mooy ñi nga xamante ni président Bassirou waxoon na ni képp koo xamante ni def nga loo xam ne waroo koo def, awal ci suuf nga dem déclarer sa bopp, bu dee ay parcelle nga delloo ko, bu dee ab xaalis nga delloo ko, ñëwaat toog jàpp sa bopp. Bu ko defee ñun askan wi ñoo ciy des nekk fi di joxoñ Mame Boye Diao lan la ñuy xaar ci moom. Xam naa daa xaritoo gaa yi, li muy àndal tax daa bokk Pastef, daa def nii, gis nañ ko muy photo ak Sonko, gis nañ ko muy ànd ak Sonko, mas naa wax lu ñaaw, mësta wax lu ñaaw. Loolu lépp du problème bi. Wax lu ñaaw ak ñàkk wax lu ñaaw du am na ñoo xam ne ñoo daan gën di wax lu ñaaw te amuñu ak Sonko problème, amuñu ak Diomaye problème, ndax defuñu dara. Mais am na ñoo xam ne mosuñoo wax lu ñaaw, mosuñoo def gouvernement bi, mosuñoo seq ak ñoom lu ñaaw, waaye nag li ñëpp bokk dañ see ëppaloon. Ñooñu nag ak lu ñu xaritoog ñoom, xaritoog ñoom day yella ñu woo leen, même bu ñu awee suuf delloon ñu déclaré leen ni ah yéen de yéen a ngi wax naan diw mii, diw mii daa xaritoog ñun, waaye diw de la ko warloo suñu digganteeg yoon def na ko. Kuy gëm gëm, ku gëmul gëm, ndax am na ñoo xam ne mën nañoo yaakaar ne dañ koo baal wala dañ koo bàyyi wala nangam. Mais lii day tax ñu xam ne kat Mame Boye Diao mii ak lu mu jege jege gars yi, lu mu bokk ak bokk ak ñoom Waaw.
Est-ce que jege na leen, Assane? Loo tuddee jege?
Jege mooy nii rek.
Nii nan?
Xaritoo.
Ak xaritoo mooy jege.
Waaw.
Mais état bi du ñu noonu kenn ci wàllum nit ak nit.
Moom laa la wax.
Waaw.
Moom laa la wax.
Jege jege.
Jege nañ kay.
Ñoom ànd ñu campagne.
Ah, ku la ko wax?
Ñoom. Ñoo ànd campagne.
Waaw. Campagne gisoo Mame Boye Diao ak Sonko.
Mame Boye Diao mi bi élection yi passé mu taxaw ne ko Macky Sall yaay suñu candidat troisième mandat bi.
Man la élection yi jàll laa, élection yi jàll kay laa la wax.
En législative nga.
Gis naa ko moom mook Sonko ñu ànd mu kar boobu sax Sonko ngi waaxu.
ko. Ah d'accord, mais présidentielle ànd
Sonko léeg-léeg bu duggee fenn la ko Thierno Alassane Sall doon wax, nee na woo naa ko jëluma, ma kar ko fenn, jox naa ko loxo, mais ni ma joxe loxo baaxut, ndax damaa jox loxo rek continuer waaxoom.
Ku wax loolu, Thierno?
Waaw, non, ki ci des Moussa Diop laa, Moussa Diop am Thierno Moussa Diop.
Waaw.
Ni mu ko joxee loxo baaxul.
Waaw.
Xam nga Sonko ak loo man di kii.
Waaw.
Bu fekkee ne am na loo xamante ni am na, bu ñëwee du yàq image am si côté yooyu. Am na ñoo xam ne bu ñëwee da lay téye mbëkkanteeg yow, saafanteeg yow, mais am na ñoo xam ne da lay jox loxo nii rek jàll, ndax lu mënta ñàkk la.
Oui.
Léegi nag dafa amoon si élection yi, am na ñoo xam ne dañuy dem amee image.
Am image.
Ami image, bu ko defee ñeneen ñi tey xamuñu ni ñi nga xam ne ñoom lañ fi fal pour ñu yokk si wàllum yoon, image ak àndandoog bokk otoog seen yoon nekku si moom. Dossier yi la ñu tiim, lépp lu ñu gis ni kii def na ko te du yoon, ñu woo la ni la lii nga def lu ko waral.
Mais seen jamono nguur ga moom boo masaana ñëw duñ la lijjanti. Yéen ba ngeen di jiite. Boobu moom boo see ñëw pare nga ci, am nga kaaraange.
Waaw, bii nag amut loolu. Bii ak loo mën di def day leer nañ ñi. Moo tax daal lii ñu def si Mame Boye Diao bii pour mu leer, nañ ko leeral ba moom nu mu doon landare suuf si.
Ci Géejawaay daal lañ wax.
Nu mu ko doon
Xam nga mbiri nag ay tuuma lay doon, mais mën nañ dem xool. Ñu vérifier ne ah ay la yoon kër lañ foogoon.
Mooy filaawo yi xanaa.
Assane daal Géejawaay lañ wax.
Waaw, filaawo yi nag de moom.
Yow filaawo nag yàgg ngaa toog di ko joxoñ.
Filaawo yi kër moom dagg nañ lépp moom.
Ñun est-ce que kiñ toogal sax amu ci?
Kooku daa bañoon.
Bañoon.
Waño bañ.
Dañ ko ci doon jox.
Kooku naka jekk fii daa taxaw di bañ. Lànk lay def. Gars yi boo ñëwee star yëpp lañ fi fexee taqal. Nga xam ne bu coow amee benn star du wax. Mbër yi fa siiw wala artistes yi fa siiw wala rappeur yi fa siiw wala am de kii wala tëg tugawul ku siiw daal la nga si nga xam ne bu dara xewee da nga naan teg. Mas ngaa gis ku nekk Géejawaay di dénoncer filaawo yi?
Déedéet.
Bu dul hélas mi daanaka.
Nañ ko bàyyi xel fi laay woon.
Moom lan moo tax mu bañ ba pare ni toog fii di wax? Yow kay boo jëlee kay da ngay noppi.
Ah, est-ce que jël na tamit?
Boo jëlul laa bëgg a wax, boo jëlul.
Waaw, boo jëlut bul yàqal ñu kii.
Ah
En tout cas daal mi ngi noonu.
maire ban?
Nañ na leer ba mu leer tañ jàll si yeneen yi war a leer, na yëpp leer rek. Ndax dañu toll si jamonoy leeral fi mu toll nii. Tolluñ si jamonoy jàpp otage, tolluñ si jamonoy tëj.
Mais lii ci ayu kan la woon? Ayu kan la woon?
Ayub kan?
Ci mairie ba fa nekk ayu kan la woon?
Non, lii di problème mu mairie de, problème mu impôt la.
Waa doo wax na dama ne, mais dama ne ci jamono boobu kan moo nekkoon maire boobu?
Non xam ma ko de, waaye du problème mu mairie moom. Problème mu impôt la.
Xam naa loolu de, ndax dañ ne diglu ma rek.
Looy laajee mairie? Mairie ba kay Ahmed Aïdara ko yor.
De jamonoy kan la la waxoon?
Wax dëgg Yàlla waxuma la amee ay déedéet Assane, waxuma loolu de, diglul rek, waxuma loolu de, dama ne ñaar ñi ne leeral naa ni impôt lañ nekkoon, waaye dama ne ñoom ci nguuru kan, maanaam ci ayu kan lañ nekkoon ci mairie?
Jamonoy kan? Jamonoy impôt la, impôt et domaine lañ ne. Lii mbiru impôt la. Tudd ñu si mairie. Waaye dañ see tudd mairie. Ma ni la nguuru Macky, président Macky Sall la woon.
Waaw, ci ayu kan?
Ay gi nag moom wóoruma. En tout cas daal nguuru président Macky Sall la woon. Te impôt la, mbirum impôt la ñu wax, waxuñu mairie waxuñu xam nga impôt moo ëpp doole mairie.
Impôt. Impôt.
Waaw, moo ëpp doole foofu mairie si mbirum suuf.
Nga ne impôt. Waaye kon kii nga maîtriser nga loolu ne moo ëpp doole.
Xam naa ko, xam naa ko.
Ah ok, kan moo fa nekkoon jamono maire?
Ah, xam moo ko de, ndax ñi ah wóoruma de wax dëgg Yàlla, ndax mairie ña fa jaar daa bari.
Aliou Sall la wala? Non, Aliou Sall rek ci nguuru nga fi gën a xam.
Non, am na keneen ko fa nekkoon.
Ok,
Laata Alioune Sall dafa am ku mu ràmpali.
d'accord.
Mu jumul Malick Gakou la.
Waa Gàkko, après Gàkko
Kan la? Kan la ràmpali?
Alaaji kay génn na ci.
Malick Gakou mu sa yor mairie ba.
Waa de Assane, pourtant dama ne la kan la ci régime.
Yaa fi dugg si affaire yi mairie yi na leer.
Waa dama ne la kan la ci ñoom.
Mairie Géejawaay depuis ñu fal ñu dagg Géejawaay dégg kan moo ko mas a yor si ay mairie?
Waa dama ne la bi ñuy daggalee ku fa nekkoon.
Xam ma ko de wax dëgg Yàlla, ndax waxuma dat ba ma waxoon dat ma wax la ka fa nekkoon, waxuma dat.
Ah waaw, loolu kay laay laaj. Waaw, loolu kay garaawul, amul problème.
Voilà.
Njóogu
Waaw.
ñu doon dagg di ko jox muy bañ. Alaaji yow, waaye loolu dinaa ci ñëw ci biir jàngat bi ba xam lu tax ñu lay jox ngay bañ. May kese kay garaawul.
Non, du caagi ne dañ ma wax sax ne ma may de. Déedéet, dañ ma wax ne ma mën nga cee am. Ma ne déet.
Mën nga ci am,
Mën nga cee.
Mën nga cee am,
Waaw, nuy nga cee boo yow daal saa yi fii mën nañ la ci, mën nga cee, war nga cee mën a am.
mën nga ci am ak lan?
Loolu daal lañ ma wax, aw ma moom.
Ak yor ci commune, bokk ci yor ci communication.
Non, du ma yor communication bi, mais munuma cee am.
waaye da nga noppi ëllëg.
Du ma ci, munuma cee am quoi. Xam nga pareen saa yi son àddina moom am na loo xamante ni bi da ngay xam ni même bu fekkonte ni dañ koy joxe, bu fekkoon ne dañ koy joxe, dafa am ñoo xamante ni bi tey defe naa ni ñoom lañ ko waroon a jox.
De ku la si gën a mérite amu si.
Non, dafa am ñu ko gën a mérité.
Non.
Maanaam xam nga am kii bu ñu daggee, bu ñu déclassé leen ba jox mairie bi li ñu koy wax, mairie bi daf ko war a jox ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo gën a yittewoo bërëb ba.
Suuf si.
Mais boo seetee la plupart loolu mooy contraire, moom mooy faral di am. Comprendre?
Waaw.
Gis maanaam prensaay da ngay gis ni kii nañ ci jox nii, nañ ci jox nii, nañ ci jox nii, mais ñi ciy jox sax daanaka genn wàll gi yëpp dañ koy jaayaat lekk xaalis bi rek. Am na ñu bari ñoo xamante ni bi sax duñu fa kii, soxlawuñu woon pour loolu. Xam nga loolu te dañ leen ko jox pour ñu dëkk fa. Da nga koy jox ñi nga xamante ni bi ñooy population yi nga xam ne ñoo ko gën a soxla.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni bi gën nañu ko soxla. La plupart noonu la yëf yi war a demee, mais du demee noonu. Mais lii nga xamante ni bi moom nga indi nii dafa nekk mbir moo xamante ni bi sooy bu dafa am rek lu muy wane.
Li muy wane.
Waaw, parce que boo seetee ni ngeen démarré rek li ngeen expliqué Mame Boye Diao ak fi nga xamante ni fii jaaroon na fa ak yëpp, mais terewut ay mbiram bu fekkente ni bi mi ngi ci yoon, yoon da cay def liggéeyam. Loolu dalay wan rek li nga xam ne moom la président di wax ak premier ministre li ñuy wax, maanaam jege leen, boo leen di jege it fexe la set. Waaw, mais boo leen jegee taqit seen yoon nekkut ci say taq-taq.
Dinañ la yërëm.
Maanaam moo tax képp ku leen di jege rek na fekk na yow set nga, parce que bu fekkee ne da ngaa taq ba tax nga bëgg leen a jege it, ñoom du ñoo lay protéger te du ñoom ñoo lay aar.
Waaw, mais dañoo war a def ni Macky daan def nag. Macky Sall loo taq-taq boo mësee ñëw ci wetam di ko jàppale da lay bàyyi, day bàyyi mu sedd.
Waaw, kooku Macky la, xam nga kooku mooy Macky Sall.
Waaw.
Mais ñii beneen gis-gis lañu am, te it dafa am loo xamante ne bi sunu borom noonu la dogal, noonu la ñu faloo. Xam nga tey Sénégal nit ñu bari dañuy wax ne sénégalais yi léegi dañoo soxor. Boo seetee wax jooju ñu ngi koy wax.
Oui.
Non, xam nga lan la? Sénégalais yi léegi dañoo bëgg ñuy doxal dëgg. Maanaam doxal dëgg day nuru soxor.
Mais du soxor.
Maanaam lijjanti alalu askan wi daal soxor la ci ñoom.
Waaw, ñu am ñenn ñi soxor lañ ko jàppee parce que ñi daan nekk ci alalu
Démb rek Bécaye ko wax naa soxor gën gis léegi risque la.
Man kay affaire bi jaaxal na ma.
askan wi di ci xuus di ci demee nenn, jàpp ni léegi képp koo xamante ni kii yaa ngi naan waaw lii nañ ko lijjanti, nga ne dafa soxor. Xam nga loolu, waaw, sëgg ci alalu askan wi di lekk, nga xamante bi yaa tax mënuñoo defar hôpital, yaa tax mënuñoo defar ay tëli, yaa tax mënuñoo aar nit ñi ci sécurité, yaa tax, yaa tax, yaa tax.
Te soxor mooy sëgg ci alalu askan wi lekk. Loolu mooy soxor.
Comprendre nga? Ba noppi nag léegi ku tudd alal ji ñu ne la da kii dafa soxor. Lu ñuy soxor, lu nit ñi soxoree léegi. Nit ñi soxoruñ, nit ñi dañoo bëgg rek ñuy doxal dëgg.
Waaw. Mais tëj kaso dafay yàgg sax.
Waaw, bi ñuy tëj waxuñu woon dara.
Mais ana bi ñuy tëj Imam Alioune Badara Ndao, ana ñu doon wax? Bi ñuy tëj Sonko di ko barricade, ana ñu doon wax?
Léegi lañ commencé di wax ci maanaam bi nga xamante ni bi yëf yi kii, te fii képp koo xamante ni kii defoo dara, kenn kiiwu la dara. Tey jii bu fekkonte ni bii tey Mame Boye Diao mbiram mi nekkutoon ci presse bi, doo ko fi indi.
Waaw.
Dégg nga, bu nit ñi demee bay wax, c'est parce que dafa am loo xam ne bii ñay liggéey ci wàllu yoon indi nañ ko ci penc mi.
Dëgg la.
Du dëgg. Ginnaaw bu ñu ko indee ci penc mi nag, nit ñi mën cee wax. Waaye ku gis ni dañoo iñaane diw, kenn iñaane wu fi kenn dara, parce que fii kenn jox la fi nga lekk, kenn jox la nga naan.
Déedéet.
Comprendre nga? Te it kenn terewulaa def li nga xamante ni bi moom nga bëgg a def. Kon loo fi soxoree nit? Waaye bu fekkee ne dañoo bokk lépp, ñu gis ni kat ñu ne ah am na ak caxat-caxatee goo xamante ni bi am na ci, ñu ne na leer, ñu ne la da ngaa soxor, yow mi ne na leer,
Wax nga dëgg de.
da ngaa soxor.
Góor gi si boppam moom soxor lu Bécaye wax.
Yow tey bu fekkee ne dañoo woo déclassé dara, ñu ne la joxal néew di doole yi fii ay kër, nga jël kër yooyu def ko sa moomeelu bopp, jaay ko, lijjanti ci, def ci say mbiru bopp, kooku gën a soxor.
Waaw. Wax nga dëgg de. Kooku koy iñaan, kooku koy iñee ñetti ñii ñi la def.
Bu ñuy wax soxor nañ ko xool feneen. Ah
Iñee ñetti ñii ñi.
Waaw, ñooñu kay kooku de soxor na moom.
waaw, lay xam nga par exemple am na yoo xamante ni bi jaaduwut. Nit ñi ay nit lañ yoo xamante Sénégal léegi boo seetee son yi wax dëgg fa Yàlla da ngay gis ni nit ñi dëgg dafa am lu mu leen jaral. Te nag dëgg gi nag dañ koo ñafe, dañ koo xeex pour yegsi ci.
Oui.
Moo tax it duñ bëgg kenn ku koy foye.
Te buñ koy xeex mag ñi dañ leen doon gàllankoor.
Waaw, bañ koy xeex ñoom ñëpp ñu ngi fi di gàllankoor, mais terewut ndaw ñu joxe nañ ci bakkan, def nañ ci lu ne, tëdd ci kaso, ñenn ñi yàqul ci seeni cër yàqu ci, ñenn ñi yàqule ci seeni liggéey ba tey, mais dañu doon xeex rek pour dëgg am ci dëkk bi. Yaa ngi dégg? Léegi dëgg googu buñ koy doxal, ñu ne léegi nit ñi dañoo bon, dañoo soxor.
Waaw.
Nit ñi dañoo xeex dëgg gi de, dañ ko xeex te dëgg googu lañ bañ mu rëccatiñu.
Te Macky Sall fi te Alaaji Macky def lu benn président mës a def 2000 jeunes nga boole leen mbaq cib kaso te defuñu la dara.
Waaw, te kenn waxut, te kooku ñoom dañ ne ku Yàlla baaxal la ki def loolu, nee nañ ku baax la.
Waaw, 2000 jeunes. Waaw. Waaw.
Waaw, nit ku baax la, ku Yàlla baaxal.
2000 jeunes nga mbaq leen cib kaso.
2000 jeunes ki jàpp 2000 jeunes tëj leen ci kaso, ñu ne ku Yàlla baaxal la,
Waaw. Ñu ni kii ko Yàlla baaxal la. Waaw, ñii di laaj alalu askan wi, ñu ni dañoo soxor.
nga ne dañoo soxor.
Mais robinet yi tëj la rek.
Donc moo tax pareen saay am na yu bari yoo xamante ni bii da ngay gis ni Yàlla bu bëggee defal am réew, maanaam da koy jaarale ci yenn jaar-jaar yi pour mën laa defar, pour mën a defar réew, pour nit ñi mën a bañ a fàtte jaar-jaar bi nga xamante ni bii tey moom lañu sunu borom jaarale.
Non, coxarte gi nag.
Boo gisee tey lii du hasard de, le fait que ñiy egsi ci nguur gi, maanaam amut ku mën a fëgg dënnam ne mën a,
Ouais.
loolu mbir sunu borom la. Comprendre moo tax ni ñuy doxalee nii tamit pour nit accès ji ak ñëw ci doxalee nee na dafa jafe, maanaam parce que dafa may garde-fou. Xam nga mooy garde-fou? Mooy askan wi. Askan wi ñooy force am, ñooy protéger yëf yi. Am na ñu bari ñoo xamante ni bii tey peut-être ay nit ñëpp bëggoon nañu ñëw pour ñaanal leen, mais askan wi la ñuy sóor, parce que askan waa ngi ne xujj di xoole jàkkaarloog yëf yi.
Ouais.
Comprendre nga? Ñi ñu fal xam nañ ni ñi leen fal ñi ngi leen di xool, te ñi leen fal séentuwuñ ci ñoom lenn lu dul jubal.
Defar réew mi.
Loolu dong moom la ñu séentu ci ñoom. Ñeneen ñi nga xamante ni bii ñooy wax leneen ñoo ngi fi woon, mosuñoo ànd ak ñoom te terewu leen ñu yegg si au pouvoir.
Ouais.
Xeex façon xeex bu ne xeex nañ leen ko te terewut yegg si nañ.
Dëgg la.
Kon boog lii sénégalais yi di xaar ci ñoom, ñi leen fal li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu doxal njub ak dëgg googu nga xamante ni kii moom lañ leen tànnee ba teg leen fi ñu leen di teg. Loolu rek mooy l'essentiel.
Te pour
Loolu nag keneen ku mu neex nga tuddee ko leneen, waaye nit ñi nga xamante ne bi ñoom fal nañ yëf yi, fal nañ nguur gi, xam nañ ñoom li ñu leen falee, xam nañ ni daray soxor nekku ci, waaye dañoo bëgg seen réew tegu ci yoon.
Mais soxor gi soxor gi di Bécaye wax du gouvernement bi dañ da koo seetlu Sénégal, maanaam Sénégal gouvernement bees bi
Waaw, loolu kañ la?
Waaw, Sénégal c'est que majorité bi la, majorité
dañoo soxor, soxor gu bees quoi, soxor gu bees moo leen dugg
Loolu kañ la?
soxor gi mooy leen rek.
fan yi.
Fan yi.
Waaw, nee na coxor gu bees la seetlu si réew mi.
léegi ñaari junni xale yi nga doon wax naan dañoo xëy di génn, kañ kan moo ko mas a
Non, soxor gi yow Assane, yow fi mu toll nii ñun ñii si ñuy soxor lañ ñu dugal.
Pour ñoom ñu dañoo soxor.
Waaw, bokk nañ ci.
Dañoo soxor.
Yow sax da nga fay mas a toog kenn nañ ko tëj.
Waaw, nañ Mais fi mu toll nii dañoo ci soxor laa bokk, damaa soxor.
Est-ce que mas ngaa wax nañ tëj kenn? Yow Pourtant mosoo wax nañ tëj kenn de.
Soxor.
Non, waxuñ Waaw.
Yow nañ génn alal ji rek ngay wax. Nañ génn alal ji.
Ba nee na dafa seetlu maam coxorte gu bees.
Mais soxor googu, Assane, yàgg na fi.
Non.
Bi ñuy tëj Ousmane Sonko
Non. Loola gouvernement bi képp la woon, mais Sénégal yi lam daar nee na dafa seetlu ak coxor.
Waaw, c'est que sénégalais lambda yi ñoo réglé problème.
Waaye léegi soxor Waaye léegi soxor mënta weesu.
Loolay problème.
Ah Assane, soxor mënta weesu nit ñëw ci sa plateau, jël sa micro, daan damaa bëgg Macky Sall lii muy def ak Ousmane Sonko ñu ñaan jàmm, nga ne ko tëjal ma micro am bu mu ko fi wax, te booy bi jàmm lay ñaan, jàmm.
Waaw, jàmm.
Kenn mu ne ko tëjal ma micro am, te booy bi nee na jàmm lay ñaan Macky Sall ak Ousmane Sonko ñu am jàmm.
Waaw.
Nga ne bu jàmm am.
Waaw.
Moo tax kii maa ngi dajeeg benn vidéo Oustaz Mohamed Mbaye pour dëggal la li nga doon wax sànq ci ñii. Benn waaye da koo laaj ni ko loo xam ci ñii.
Waaw.
Mu ni ñii fi nekk nii ay pexe falu leen fi, Yàllaa leen fi teg.
Wallaay.
Nit day nangu dogal. Ku bëgg réew mi na leen jàppale.
Ah oui.
Képp.
Loolu rek la.
Waaye saa yi nekk ci Ah non, du pexe.
Wóor na Yàlla duy pexe. Déedéet.
Yow ay nit faatu, ñii ñàkk seen liggéey, ñii def sacrifice.
pexe de. Wallaay.
Ñaata junni nit moodu moodu yi ngay wax la seen mbokk yi ni woon bu leen ñëw, bu ngeen ñëw Macky Sall di leen jàpp, lu ñu defoon Macky Sall ànd ak Pastef képp.
Kese, du leneen.
Boobu ana paa yi? Nit toog fii di xalaatoon ne bu gaa yi falwaatoon du mën naa am du gisaat jëkkëram, ndax gaa yi bu ñu falwaatoon moodu moodu bari du ñëwaat de. Waaw, Yoro ñu néew woon fi daa ñëw Sénégal ba ñibbi yollee ko dem.
Waaw.
Te Yoro lu mu def Macky Sall? Yoro du saaga.
Day saaga.
Yoro du xasse.
Déedéet.
Yoro def vidéo képp. Te nee nga bi mu ñëwee Lu muy
Waaye day tooñ.
Tooñu ku mu tooñ, tooñu kenn.
Day wane yoo xamante ni waru ko wane.
Muy lan?
Njubadi gi am warut a wane njubadi.
Wane
Yoro day wane njubadi. Kenn wane la wukk.
Yoro ñu ngi koy nuyu, di nuyu madame Ndiaye bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di nuyu waa bitim réew yëpp, Oustaz Omar Sow.
Waaw, ñu ngi koy siyaare bu baax.
Oustaz Omar Sow ñu ngi koy, kañ leen fay dem? Kañ leen fay dem?
Ah, ni moom génn pour ma génn moom.
Det man moom aajowut ci yow de, waxal kañ leen fay dem rek.
Non, pour génn gi laa wax kay fi ne nii.
Nga génn yow.
Waaw, fi ne nii pour ma génn moom day xaw a jafe. Fi ne nii géej gi laa bëgg di dugg daal su ma génnaat.
Géej.
Géej.
Léegi bàyyi na jéeri ji, mi ngi ci géej gi.
Maa ngi si ji génn dugg naa géer yi ba pare, il faut mu dugg géej xool ba.
Ah, da ngaa moytu géej gi. Géej gi moom booy ba moytu ko.
Amul maam ba man ndox.
Li ngay def ci jéeri boo ko defee ci géej gi damay ragal doo del si fii.
Amul bàjjen bu man ndox.
Sama mbokki lébu yi nee na ma ñëw ñu ànd ñu wan la géej de. Waaw.
Lébu luy kaay wax la nag, dañuy dem ba géej ne la Assane taxaw ñu xool ndax mën ngaa feey.
Eh, ëpp naa def de.
Dañuy jekki-jekki rek sànni la ci ndox bi de.
Di ma jàngal fii.
Ba noppi nag filmer la ree.
Kon dinañ gis ay yuuxu yoo xamante ni.
Jërëjëf.